Salaamaaleykum mbokki internetu ADL TV, dalaat leen jàmm ci seen beneen numéro bu bees, Cercle des vacances. Tey nag ñu indi thème bu am solo, laal religion, ñu war ko waxtaane, di dalal ki nga xam ni moom mooy oustaz Makhtar Fall, nekk président ONG ABI fii ci Louga. Ñu war a waxtaane li nga xam ni moom mooy mariage, war a waxtaane li nga xam ni moom mooy divorce ak héritage. Mu nekk thème yoo xamante ni tey jamono ji ñu toll lëmbe na société bi, xel yu bëri jaxase na leen. Ñu war cee indi ay yaatal yu leer nañ ak oustaz Makhtar Fall, nekk président ONG ABI bu Louga. Tey nag moo nekk ganu Cercle des vacances fii ci biir ADL TV. Ñu daal di koy bàyyi rek mu nuyoo. Oustaz, nuyu nañ la.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëñ Mamadou, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñooy seetaan seen organe bi ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi, di ñaan borom bi subhanahu wa taala, yàlla nañu Yàlla leeralal suñu làmmiñ ba li ñuy wax ñu mën ko déglu, te buñ ko dégloo itam dégg ko man cee jëriñoo. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Ñu daal di koy jaajëfal rek moom ganu Cercle des vacances tey. Ñu fàttali leen ko rek, mooy oustaz Makhtar Fall, nekk président ABI. Oustaz, mariage tey jamono ji gis nañ sëy ñi ngi koy takk, te nu ne lañ koy takk ci société Sénégal bi actuellement fii ñu toll nii. Loolu yow di islamologue, sa xam-xam màcc ci wàll wi, lan la ci diine wax?
Waaw, bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Laaj bi nga laaj am na solo, ndax dafa aju ci mbir moo xam ni bokk na ci yi gën a am solo ci dundu doomu aadama yi ci kaw suuf. Xam nga ni suñu borom subhanahu wa taala dafa bokk ci objectif am ci bind gim bind doomu aadama, mooy doomu aadama ñëw dundal suuf. Doomu aadama ñëw dundal suuf, ñu di fi remplaçante, génération bu dem bàyyi fi beneen génération bi ngir continuité doomu aadama ci kaw suuf mën a am. Loolu nag borom bi subhanahu wa taala bi mu ko naalee, malaaka yi la ci waxtaanal ni leen: inni jaailun fil ardi xalifa. Xalifa mooy koo xam ni dafay wuutu. E boroom xam-xami tafsir yi ni xalaa'ifa, parce que ci beneen aaya ñëw na ci baatu xalaa'ifa. Kon doomu aadama nekkul ni rek dafa ñëw remplacer Yàlla ci kaw suuf, waaye Yàlla da ko wàccee ngir ñoom ñuy remplaçante ci kaw suuf.
Ñuy succédante ñoom.
Waaw, ñuy donnante suuf. Ngir loolu am nag, Yàlla indi li ñuy tuddee zawaj, te muy sëy. Ndax li mu njëkk a def mooy bi mu bindee suñu maam Aadama, dafa bind suñu maam Hawa, jële ko ci faaru suñu maam Aadama. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettali nañu ko. Loolu xem na buñ demee ci kanam ci développement bi dana gën a leer lu tax loolu am. E bi mu defee loolu nag, mu bëgg ngirt am ci kaw suuf, waaye ngirt moomu nañ ko jaarale ci sëy, ci sëy boo xam ni bu légal la, sëy boo xam ni bu ñu takk la ci anam yi nga xam ni ci la santaane ñu takk ci sëy. Loolu mooy tax njaboot ga cay juddoo mën a jël responsabilité xalaif boobu mën a am.
Maanaam continuer ko.
Bu loolu amul, maanaam continuité boobu, bu fekkee ni sëy amul, njaboot gi juddoo ci biir doomu aadama yi, njaboot googu du ñu apte ngir mën a def continuité boobu ci nem waree. Loolu moo tax lii xew ñu gis ko. Et donc sëy loolu ko tax mu am importance ci l'islam. Lu tax nag lii xew-xew mooy Ñàkk gi ñu ko ñàkk, maanaam jamono bi ni mu mel, ni mu jaxasoo, ni sëy jaxasoo, li ko waral lépp mooy liñ ko ñàkk delloo ci njubug Yàlla gi subhanahu wa taala, ni mu santaane ni noonu la ñu war a sëye. Ki bëgg a sëy nan la war a tànne ki muy sëyal, ku góor ki ak ku jigéen ki yëpp. Kilifa gi nga xam ni dafa am ku ñëw di bëgg ki mu jaboote ngir sëy ak moom, kilifa googu yan critère la war a tànn ci kooku, ak kilifa yi ki dem di tànni yan critère la ñu war a yabale seen doom jooju di tànni ku mu sëyal, yan yoon la war a jaar, nan la war a tànne. Yooyu yëpp xëy na ci développement bi danañ ci ñëw. Waaye li gàttal wax ji daal mooy li xew, li ko xewal daal mooy ni ñu waroon a tànnee sëy. Sëy ci boppam niñ koy defee moo baaxul, ni ñu ko waroon a tànnee jaarul yoon, ni ñu koy defee itam mu ñàkk a jaar ci buumu sëy gu légal aussi, loolu itam jur na lu baree bari.
Jërëjëf oustaz, niñ koy defee mu ñàkk a jaar ci buum gu légal. Tey gis nañ ni jamono ji ñu toll fii ci sax Sénégal laay wax, sëy nu leen neex lañ koy takk. Gis nañ ci oustaz yoo xamante ni sax toog na ni sëy mën nañ koo takk ci WhatsApp, sëy mën nga koo takk ci appel téléphonique wala appel vidéo. Yow en tant que islamologue, sa xam-xam màcc ci wàll wi, yow loolu yan leeral nga ñu ciy indi ñun ñi nga xam ni bëgg nañoo xam?
Waaw, xam nga sëy moom dafa, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko leeral. Borom xam-xam yi ñëw gannaaw ñi bind fiq al islam yi, moo xam madahib al arbaa yi, te ëpp na sax madahib al arbaa, waaye madahib yépp boo demee tëral nañu ni ñu war a takki sëy. Ñu inspiré woo ko nag ci njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak njàngalem alquran. Sëy dafa am ay ponk yoo xam ne mun la ñàkk ci sëy ngir mu légal. Bokk na ca la ca jiitu mooy ñaari ñi ñuy mayante, ñooñu mënuñoo ñàkk, il faut ñu am. Ba ca topp mooy kilifa gi maye, kilifa gi nga xam ne mooy maye, kooku mun la ñàkk. Can gi nga xam ni moom la ñuy daganele sëy bi itam mun la ñàkk. Seede yoo xam ni ñooy ñëw seede ni diw may nañ ko diw, loolu itam mën la ñàkk. Yi ay mbir la yoo xam ne mën la ñàkk ci sëy. Sëy bu ñu bëggee mu légal, il faut ñu fexe ba yi daje ci. Na am kilifa, jigéen du maye boppam, na am can, na am ay seede yu ko fekke. Waaye appel téléphonique, woo diw mun bëgg naa la, mu ne mun la maa la raw, nga ni ko ngeen waxtaan ba juboo, ñu ni sëy bi takk nañ ko. Loolu dama ne foyee diine ji la, foyee itam askan, parce que loolu du caaxaan. Sëy dafa sacré, kenn du ko takk ci ay caaxaan, dañ ko war a takk ci ay tër yu légal yoo xam ni mooy tax ëllëg gi si biir bu wuute amee ñu xam fan la ñuy dellu ngir régler wuute boobu. Mais bu fekkee ni ci appel téléphonique lañ ko takk, ëllëg bu wuute amee fu ñuy jaar pour régler?
Ak seede.
Ku seede. Loolu yooyu foyee diine ji la.
Foowee diine ji la. Ñu leen koy fàttali rek, yéen a ngi ci seen biir émission Cercle des vacances, deuxième numéro. Tey ñu recevoir imam Makhtar Fall, islamologue, xam-xamam màcc ci wàll, nekk tamit président ONG ABI. Imam, loolu noonu nga wax lépp, tey lan moo ci war a nekk taxawaay waajur yi nga xam ni ku góor ki bëgg ak ku jigéen ki ñuy bëgg? Waajur yi lan moo ci war a nekk seen taxawaay ba sëy bi dagan ci ni ko l'islam bëggee?
Waaw, xam nga waajur yi seen warugar, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ñi nga xam ni dafa am ku ñëw di bëgg seen doom, lan mooy seen taxawaay ci kooku. Ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu, illa tafaaluhu takun fitnatun fi l ardi wa fasadun kabir. Loolu la yonent bi wax. Maanaam bu fekkee ni nit ñëw na di labat seen doom, diineem ak jikkoom doy leen, diineem ak jikkoom doy leen, na ngeen ko may seen doom. Bu ngeen ko deful, loolu dana jur fitna fil ardi wa fasadun kabir, yàqu gu rëy dana ci juddoo.
Ndax waa ji ñëw di labat koo xam ni nattangoom la, koo xam ni nawlem la, koo xam ni diineem xebatu leen ci dara, jikkoom xebatu leen ci dara, ngeen ñàkk koo may, loolu mën naa jur leneen. Ñun ñëpp xam nañu ko. Maanaam ñaar ñu bëggante ci yoon, ñu war leen a mën a boole, ñu ñàkk leen a boole, loola la cay juddoo, yàq gu bari mën na caa juddoo. Kon wayjur bu nit ñëwee ci moom di sàkk doomam, li ko war moom mooy na gëstu mooy kan, na gëstu mooy kan. Donte danañu gëstu ci wàllu cosaan, te itam nag loolu lislaam néewu ko, maanaam sàgganewu ko. Nit koo xam ni ci nit ñu baax la bokk, nit koo xam ni ci këru diine gu baax lañ ko yare, nit la koo xam ni ci njaboot gu baax la évoluer, nit kooku du bokk ak keneen koo xam ni ci safaan ba la jóge. Kon war nañoo xool kii fan la jóge, nan lañ ko yare, lan mooy jikkoom, lan mooy naka la diine mel. Bu yii yépp dajee nag, ñu fekk ni yépp ay point yu positif la, nañ ko may. Alal moo mujj ci lu ñuy xool ci nit. Léeg-léeg nag wayjur yi di xool Alal ji.
alal. Loolu lan moo ci sa point de vision? Ndax yenn saa yi nga gis wayjur yoo xamante ni alal la ñuy jiital bala ñoo may seen doom. Boo ñàkkee duñ la may sa doom.
Waaw, fan lay liggéeyee, lan lay liggéey, lan mooy situation am, ndax am na kër, ndax am na lii, ndax am na lii, ndax am na lii. Bien, d'accord, warees naa xool kii situation am. Waaye nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maye na ab sëy ci koo xam ni dañ ko ne luta wutal loo jox ndaw si, mu ni man de yoruma dara. Yonent bi ko ne iltamis walaw xaataman min hadid, demal bu doon jaaro përëm sax wala jaaro weñ gu ñuul sax nga indi ko, fokk nga jox ko dara. Am ndaw soo xam ne ci ay ab peeru dàll la ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mayee. Waaw, ak am koo xam ne ci Alquran Falaq ak Naasi ak Fatiha la mokkal, mu ne ko zawwajnaakaha bima maaka min alqurani. Donc kon xaalis wala alal du cosaan ci sëy. Bu ci wàllisee nag baax na, parce que cere ju neex ci la diw dàqe. Waaye nag bu mu tee sëy bi am, buñ ko xool mu nekk seen premier charte boo xam ne moom la ñuy charte ci maye seen doom. Donc nañu xool diine ji, nañu xool jikko ji, ndax jikko mooy yor nit. Ndax nit mën na, jigéen jikko koy yor, jikko koy yor. Ndax Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na: inna almar'ata xuliqat min dil'in wa innaka in turid iqamata dil'i kasartaha fa daariha taish biha. Nit jigéen dañ ko bind ci faar, waxoon naa ko léegi, ci faar suñu maam Aadama lañ ko bind. Faar nag mu ni boo ko bëggee jubbanti da nga koy damm, kon naxanteel ak moom, mën a dëkk ak moom. Te nit ku nekk dana am lu la neex ci moom, am lu la naqari ci moom. Li la neex ci moom, moom ngay muñe li la naqari ci moom. Waaye yëpp nag borom jikko moo ko mën a nattale. Donc jikko ak diine. Bu dee ji kii takki,
ku góor ki.
Ku góor ki itam, li ko lislaam sant mooy na tànn borom diine. Tunkahul mar'atu li arba'in: li maaliha wa li diiniha wa li jamaliha wa li xasabiha, fasfar bi daati diini taribat yadaka. Jigéen des na ko takk ngir ñeenti mbir: alalam, taaram, askan wu mu bokk ak diineem. Yonent bi nag yow tànnal borom diine. Moo tax ca wolofal ba ne woon naa tànnal borom diine, wax ji Mustafa ki ko wax, ku tànn ñooñ diine, kër goo samp googa dëgër. Kon tànn ko am diine dafa bokk ci liy dëgëral kër ëllëg, ndax diine mooy
Mooy tax mu mën a yor njaboot gi.
Li nga xam ni ci la ndaw, ci la soxna si sukkandiku ngir man laa muñal ci boo ñàkkee, ngir man laa supporter ci boo jaaxlee, boo meree, ngir mën a yar sa njaboot ci li mu yor ci diine, mu man koo namptal ci njaboot gi nga xam ne ëllëg ak si bi ñu nekk doomi diine. Kon bu ñu Xoolee ñaari yooyu, ñaari côté yëpp, kii takki na seeti borom diine, ki ñëw ci moom di ko takk itam na xool borom diine ji. Loolu moo ci ëpp ak jikko. Góor gi moom nañ ko see dooleel jikko, diine ak jikko. Waaw, bu ko defee kon loolu buñ ko doon sàmm ci takk sëy yi, yu baree baree bare ci yi am du am. Mais nag bu ñu jiitalee wàllu matériel nag, Bu ñu jiitalee wàllu matériel, matériel moom day am ak di ñàkk, nit day am ak di ñàkk.
day daal di sooxe.
Waaw, kon bu fekkee ñàkk amala ci dugal, bis bu ñàkk ñëwee problème juddu.
Dëgg la. Jërëjëf oustaz, wax nga léegi ci sa biir wax ba tudd islam, sëy dañ ko war a takk ci l'islam. Tey gis nañ ni différence culturelle day am ci mariage. Nga bëgg tey jigéen, xale bu góor bi bëgg xale bu jigéen bi, ñu ni ko kii ci waaso wi la bokk wala kii xeet wi la bokk, duñ ko may suñu doom. Loolu ana lan la ci diine wax ak lan moo ci taxawaayu diine, yéen islamologue yi nga xam ni xam ngeen l'islam?
Waaw, xam nga loolu junj naa ko ci biir wax ji, mooy léeg-léeg nga ñëw di ñaan soxna, ñun la kii duñ la ko may ndax yow nangam nga, wala moom nangam la, wala yow say wayjur ni la kii doo ko takk ndax nangam la. Loolu l'islam reconnaître ko à 100%, mais dàqu ko itam à 100%. Lu tax? Ñaar ñiy dencante ak ki sëy si ci kër gi mu sëy si, dana bokk ci li koy dimbali ci mu mën a dund ak ñoom dund goo xam ne gu nosewu la. Bokk na ca ñu bokk éducation, bokk ay ngëm-ngëm, bokk ay yëg-yëg, bokk culture ci dundin. Loola dana ko dimbali ci bu ñëwee mën a am li ñuy tudde insijaam, te mooy dëppoo ak mën a jëflante ak nit ñi ci façon bi nga xam ni dana tax seen dund ñoom ñëpp nekk lu tege ci lu nosewu. Waaye nag loolu duñu ko jël mu nekk chartu faw mu am wala sëy bañ a am, ndax loolu mën na ñàkk am ba pare te du tee nit ki bu ñëwee ak jikko ak diine fu mu dem man faa nekk. Ñi muy fekk si itam bu ñu ko teeroo ak jikko ak diine itam, bu ñëwee ñu mën a def ak moom. Comme indaale na jikko ak diine, ñoom itam jikko ak diine ngi ci ñoom, bu ñëwee daañu mën a def. Waaye nag bu fekkee ni moom indaalewul jikko ak diine, ñëw ci ñoo xam ni am nañu jikko ak diine te bokkul ak ñoom culture, bokkul ak ñoom aada, bokkul ak ñoom cosaan, mën na am i jafe-jafe. Moo tax bu ñu xasee am ñaar ñoo xam ni jikko ak diine ngi ci ñoom, mën nañoo fàtte, ma des naa fàtte li ñuy tudde askan ak aada ak cosaan ak yooyu yëpp, ma des na koo fàtte. Waaye nag bu ci lenn manqué, aada ak cosaan ñëw gën a manqué, sëy boobu moom wala kër googu Day daal di doy waar.
day daal di doy waar.
Kon parents yi, li ma leen di wax mooy loolu buñ ko def mu nekk seen point de départ. Waaw, buñ ko def mooy seen point de départ, na nekk ca point yu mujj ya. Waaw, waaye bu diine ji ñëwee, jikko ji ñëw, la ca des, la ca dolli ko rek day gën a baax, waaye bu ñëwul it la muy yàq mën naa bañ a bari.
Waaw. Jërëjëf, ñu daal di koy jaajëfal bu baax rek moom oustaz, di leen fàttali rek ni yéen a ngi ci seen biir émission Cercle des vacances. Tey di deuxième numéro, ñu dalal imam Makhtar Fall, nekk président ONG ABI. Ñu am ak moom, war am ak moom waxtaan yu yaatu jëmale ko ci, doon nañ leen ko junj ci commencement bi, mariage, divorce ak li nga xam ne mooy héritage. Oustaz, ak liñ fi wax lépp, lan ngay dénk ndaw ñi nga xam ni bëgg nañoo fas soxna ak ndaw ñu jigéen ñi nga xam ne bëgg nañ ñu fas leen soxna, lan nga leen di dénk?
Waaw, ñooñ daal li ma leen di dénk mooy li yonent bi dénkoo ndaw. Yéen ndaw ñi, képp koo xam ni dem nga ba yëg ni am nga yitte Ci sëy, maanaam dem nga ba majeur, am nga xemmem teef bi, am nga itam kattan gi ci sa wàll physiquement, am nga kattan, xëy na matériellement boo amul lépp itam am nga loo am, na nga dem wuti soxna, ndax loolu mooy gën a wàccee seen bët, mooy tax du ngeen xoole lu bari, ndax xoole lu bari dafay indi xemmem teef ci biti. Xemmem teef yooyu mën naa jur déviation sexuelle, mën naa jur itam yàqute. Kon nag bu ngeen tolloo ci mata sëy daal, bu ngeen amee daal lu ngeen mën a jëfandikoo ngir takk, na ngeen takk. Bu ngeen dee takk itam, na ngeen dem wuti borom diine ji. Ki toll ci sëy itam ci jigéen itam, liñ koy digal mooy bu gisee ku baax ku mu mën a àndal, na dem sëy. Ndax itam maanaam tànn bu bari bi ak séeneen bu bari bi mooy tax ñaare lamb di am.
Mën naa jur leneen.
Waaw, boo lambee nag, dañuy wax ni da ngay dem ba da nga naan lu ma am jël.
Dëgg la.
Te bu boobaa la ngay dajal mën naa bañ a.
Mën ngaa dugg ci lu ne.
Waaw, mën ngaa dugg ci lu ne. Te itam jigéen moom na yem ci penku yaayam, maanaam jigéen na téye tànkam. Waaw, ndax dañuy wax ni ku jaayal sa bopp da nga wanteer mbaa nga maye. Jigéen ñi ni ñu bazarder seen bopp ci mbedd mi aussi dafa tax valeur bi nga xam ni moom la ñu waroon a am, ñu ci bari seen valeur wàññeeku na. Góor ñi bëgg a takk itam, góor ñi nga xam ni ñoom ngay àndal ci mbedd mi ñuy caaxaan ak yow itam, bés bu ñu bëggee takk dañ la fay bàyyi dem seeti ku du kuñ caaxaanalul, ndax dañuy xam ni sérieux wuloo. Kon nag yow mi ndaw di jigéen, bul bazarder sa bopp, solal lu jot, respecter sa bopp pour ñu respecter la. Respecter sa bopp mooy da ngay sol ni nga xamee noonu la jigéenu jullit di soloo. Bu ko defee ku la gis respecté la. Yonent bi nee woon na jigéen ñi yow yonent bi waxal say soxna ak say doom ak njabooti julli ñépp ni leen yudnina alayhinna min jalabibihinna. Lam ca teg, lam ko daaneele mooy zalika adna an yu'rafna fala yudayna. Maanaam am na doxin woo xam ne boo ko doxee ci mbedd, buñ la piisee yowa, buñ la wokkee yowa, waaye am na noo xam ne boo ko doxee kenn du la yab. Kon jigéen na jox boppam respect, maanaam am xishma, te mooy sol col gu jot, dox doxin wu yiw, doxi soxla delsi ci kër gi, mais parang parang ji ci mbedd mi tax na aussi, ndax marchandise bu fekkee da nga ko ubbi mu ni fàng rek, day mujj dootul am valeur. Waaw, dootul am valeur. Boo demee ñiy jaay wurus, dañ koy laxas, laxasaat ko, laxasaat ko, laxasaat ko, dugal ko ci boîte. Boo ñëwee di jënd, dañuy laqar ci, di laqar ci, di laqar ci ba mu yàgg lool ñu doog koo génnee. Te booba buñ ko génnee sax, duñ ko génnee ba mu ni fàng. Dañ naan dañuy ubbi rek wan la nga xool, ñu ubaat. Jigéen nag bu bëggee am valeur noonu lay def. Waaw, bu mu basaar de boppam. Kon daal ku mat a sëy demal wuti, ku mat a sëy tey góor demal wuti, te na nga tànne nii. Ku ñu ñëw ci yow itam na nga xool ki lay bëgg kan la. Léeg-léeg itam nag nga xool koo xam ni xam nga ni yow baax nga, xam nga ni moom baax na ci yow, mais est-ce que yow baax nga ci moom? Loolu aussi léeg-léeg mu dal suñu mbokki góor ñi, maanaam li ñu tudde ananiya, te mooy égoïsme, maanaam xool ndaw su baax soo xam ni kii daal vraiment baax na ci man, mais est-ce que man baax naa ci moom?
Am na solo.
Ah, bul nekk égoïste. Ki ngay xool bëgg ko, na nga xool yow itam ndax yow baax nga ci moom. Loolu dana tax bu ñëwee ngeen mën a ànd.
Ngeen mën a ànd.
Waaye bu baaxee ci yow te yow baaxoo ci moom, bu ñëwee itam du sotti.
Sëy ba du yàgg.
Waaw.
Jërëjëf. Bu baaxee ci yow te baaxoo ci moom, sëy ba du yàgg. Ci noonu rek la ñuy tàbbee ci ñaareel bi thème bi, Li nga xam ni moom mooy divorce. Mbokk yi rek, di leen fàttali ni yéen a ngi seen biir émission Cercle des vacances, deuxième numéro. Tey ñu dalal imam Makhtar Fall, nekk président ONG ABI, nekk suy islamologue, xam-xamam màcc ci wàll bi. Oustaz, tas yi tamit bëri na. Mariage yi ni mu bëree noonu la tas yi di bëree, te société bi fusé nañ ko, tas yi mi ngi am ci façon anam bu ne. Tey est-ce que du góor ñi ñoo mënatul a muñal jigéen ñi, wala jigéen ñee mënatul a muñal góor ñi ba tas bi bëri?
Waaw, damay wax ni rek li wolof di wax, weñ gaa nga baje ca njàmbu xaan la. Loolu la wolof di wax, ñi wolof xam nañu loolu. Fa takk ba amee ak na mu amee, loola mooy waral toujours fase yi ni muy amee ak fi muy amee. Fi ñu woo ni waxoon ni noonu lañu war a takke, buñ ko takkewul, bu sëy bi demee tuuti rek rëng-rëng am.
Du yàgg.
Du yàgg. Bokk na ci tànn koo xam ni xam nga ni kii yéen a méngoo ci wàllu diine, yéen a méngoo ci wàllu social, yéen a méngoo aussi ci wàllu jikko, yéen a méngoo aussi ci wàllu âge. Yépp dañ koy bàyyi xel, ndax léeg-léeg nga takk koo xam ni ci wàllu diine méngoowu leen. Gis naa fi sëy yoo xam ni ñëw nañu fii ci man di ko jéem a régler. Bokk na ca problème ba mooy waa ji ne ndaw si sa muuraay gi da nga koy dindi, sinon dootuñu mën a continuer ànd. Kon méngoo ci wàllu diine amul.
Jubóo ñu ci woon ca départ ba.
Waaw, jubóowuñ ci départ ba. Méngoo ci wàllu pas-pas, ngëm-ngëm, ak conception aussi amul. Donc yëpp dañ ko war a gëstu ci njàlbeen gi. Léeg-léeg itam nga gis ku takk yóbbu ca kër ga, ndaw si bi mu ñëwee ci kër gi lañ ko doon wax, la ko waa ji doon gëm loolool, ndekete amul. Ni mu ko doon gëmloo ci situation, ndekete loola amul. Ndax bu fekkee da ngay ngoro ji ab dàll, ab costume, ab cravate, ab oto, ñëw gaare, wane ni yow mi boos nga. Ñi nga ñëw itam naïf ba toppatoowuñu ba xam yow est-ce que situation bi nga wane, est-ce que noonu la am déet? Parce que dañuy wax l'apparence est souvent trompeuse. Est-ce que lii nga wane lool la? Loolu aussi léeg-léeg mu jur sëy yu rëng-rëng yi, ndax wax lu dul dëgg, wax lu dul dëgg, loo ci am da nga ko ñàkkaat ba ñàkk leneen. Kon nit dafay nekk honnête, ku crédible, di wax dëgg rek, lu mën a xew nii laa toll. Et léeg-léeg sëy am problème ci duma sëyi barab sàngam, parce que ba nga koy takk waxoo ko ni woon ni fii laa lay yóbbu, wala boog d'accordu leen ci woon. Takk ba pare takke Dakaaru, mu ni man du ma sëyi Louga man. Waaw, waxoon naa du ma sëyi Louga. Est-ce que bi ngeen di takkante leeral leen ngeen ko, ah man kat Louga laa dëkk, Louga ngay sëyi de? Est-ce que leer na? Bu leeree mu amee seede, loolu kenn du ci ñemee delloo ci gannaaw. Bi ci des mooy bokk na ci li koy day waral divorce yi aussi, takk ñoo xam ni ay wayjur d'accorduñ ci, ay wayjur d'accorduñ ci, te yow amuloo dooley mën a beru ak sa soxna. Sa yaay d'accordu ci nga takk indi ci kër gi, bis bu ne ñu léebu ko, bis bu ne ñu gaarulwaale ko, bis bu ne ñu nangam ko, day mujj takki bagaasam dem. Indi nit ci situation boo xam ni bokkul ak ba mu bàyyi aussi, yenn saa yi mu jur divorce yi. Ndax bàyyi situation boo xam ñëw ci bëgg a dund ci beneen situation boo xam ne bokkul ak bi nga xam, bi nga tàmm, loolu itam dana indi ay divorce. Ba ca des nag mooy li nga junj léegi, mooy ci jikko yi. Jikko yi, ndax góor ñi ñi ngi muñal jigéen ñi bu baax, jigéen ñi aussi ndax ñi ngi nangoo muñ ñoom itam ci sëy bi, parce que sëy jaamu Yàlla la. Boo ci amee lu la neex, Il faut nga am ci loola naqari. Li la ci neex moom ngay muñe li la ci naqari. Ki ngay sëyal itam, léeg-léeg mu def la lu la neex, léeg-léeg mu def la lu la naqari. Li la neex da nga koy muñe li la naqari ci moom, ndax amul kenn koo xam ne ku parfait la, koo xam ne léppam a positif, comme ni nga xamee ni amul koo xam ne léppam a négatif. Comme am na ay baax-baax, waaye itam am nay safaan, da ngay dépend, da ngay sukkandiku ci baax-baax yi, muñe ko safaan yi ba Yàlla fekk la fa. Jaamu Yàlla lu ne mën na la caa fekk, waaye boo ko fekkee ni supporté nga ko ngir Yàlla, dañ ni képp koo xam ni bàyyi na dara ngir Yàlla, Yàlla watteel ko lu ko ëpp. Kon nag ñàkk gi ñàkk a tënku ci yooyu daal, jàpp naa ni bokk na ci yi nga xam ni mooy waral divorce yi.
Waaw. Bokk na ci li nga xam ni mooy waral divorce yi. Wax nga léegi ci sa biir wax ba junju waajur. Yenn saa yi nga gis nit ku takk jabaram, soxnaam, indi ko ci biir kër gi, yaay ji d'accordu ci wala papa ji d'accordu ci, wala ay magam ak sëram yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kër gi d'accordu ci, ñu daal di koy mbugal ba mu génn kër gi. Loolu lan moo ci war a nekk taxawaayu waajur yi ak jamono ji fii jamono ji toll, ban taxawaay la ci dëgg-dëgg la ci waajur yi war a am?
Waaw, waajur yi aussi li ma leen di wax mooy foofu, bu fekkee ni seen doom dem na ba doom ji sax lay jëkk a wax ni ko lu mu mën na ko def ci ñàkk a wuuteeg ay waajuram ci mbir mu mel noonu. Ndax mbirum sëy day mbir moo xam ni du yow rek. Boo déggee imaam yi bu ñuy xutba naan: "Wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arxaama, inna Allaha kaana alaykum raqiban." Loolu damay wax ni toujours bu ñuy xutba, ñaari way dencante yi dañ ko war a fekke, ndax ñoom la concerné. Waaye Yàlla li muy junj foofu mooy sëy bi du yéen ñaar rek, du yéen ñaar rek. Ndax sëy bi buñ ko fasee, liñ ci bëgg bu nu ko Yàlla mayee, ay bokk yu bari moo ciy juddoo. Ndax bu ci doom amee rek, maam day daldi am, bàjjan day daldi am, nijaay day daldi am, tante day daldi am, leneen am, leneen am, leneen am. Yii yëpp ay mbokk la yoo xam ni ci seen sëy bi la juddoo. Kon nag ñi ñëpp dañuy participer ci sëy bi. Te sëyu Afrique, africain, donte du ñoom rek, mais dañ cee gën a xóotu. Mooy dafa metti, ndax ñëpp ngay sëyal, ñëpp ngay sëyal. Yaayu waa ji, ay tantaam, ay bàjjanam, ay sëram, baayam, ay baytaxam, ñépp ngay sëyal. Moo tax sëy bi xaw a metti. Ndax yeneen société da ngay gis ñoo xam ni bu ñu xasee takk rek daal nañuy isolé wu, maanaam famille ba ñoom pare nañ ci.
Daal di beru.
Waaw, jeex na. Waaye nag ñun da ngay takk indi ci sa biir kër papa, say sœur nekk fi, say rak, say mag, say jigéen, say bàjjen, say tante, ñëpp ci biir kër gi, te ñoom ñëpp la ndaw si war a sëyal. Loolu mooy indi jafe-jafe yi. Kon ñoom itam ndaw si, kon li ñu koy wax mooy na sàlloo muñ. Waaye nag parents yi aussi ñoom itam ñu xam ni kii seen dooma ko fi indi, da koo bëgg ba indi ko fi. Nañu jàppale seen doom. Léegi-léegi itam yenn parents yi dañuy mujj, dañuy xaw a exagérer ba mu ëpp ci, comme wax naa ko mu të rek. Léegi moom lu mu wax mu, sëy bi lu ñu wax mu xëpp ci suuf, te dañuy sëyu ndaw sëfu mbaam bu dëkkagul la, loxoy mag ñi du ci jóg. Waaw, ba muy dëkk. Loxo yi cay nekk nag, bu fekkee du loxo yuy joyanti, xanaa loxo yi ba xam ba max la, sëy ba day gaaw a mbaam, sëf bi day gaaw a daanu. Kon nag parents yi nañuy bàyyi xel yooyu. Waaw.
Jërëjëf. Kon nag parents yi nañuy bàyyi xel loolu. Question bu ñu daal di dikkal la, internautes yi dañuy poser tamit seen ay question, ñu leen ci répondre. Oustaz, kii dani dafa laaj ndax ñëw sa jabar ni ko may naa la sa baat rek, demal seen kër, fase boobu ndax dagan na, l'islam reconnaître na ko?
Waaw, may naa la sa baat, fase la, waaye ci yan condition? May naa la sa baat, jëlal sa bagage. Loolu l'islam D'accord ci. Wala tuxrijuhunna min buyutihinna wala yaxrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyina. Loolu la Alquran wax. Jigéen boo ko fasee, bu mu génn kër gi, dafa war a toog ci kër gi ba iddaam di jeex, nga koy dundal, di ko jox dépense buy dem marché, di taal sa courant, di jëriñoo sa ndox ba idda yem di jeex. Yàlla dafay wax foofu ni ca jeexelu aaya ba, laalla Allah yuhdisu ba'da dalika amran. Parce que ndaw si bu nekkee ci biir kër gi, boo ko fasee pare mu nekk ci biir kër gi di togg ak di yekk, di solo, di summiku, di dem ak di dikk, comme da ngaa meroon ni ko may naa la sa baat, léeg-léeg nga gis ci moom loo xam ni sa mer day xaw a giif, bu ko defee nga daal di koy lëng, te boo lëngee rek mu jeex.
Récupéré waat.
Waaw, parce que pay li moom amu jarul, daanaka jarul wax, jarul wax fekk idda ji jeexagul. Moom boo ko nee lalal ma lal bi sax, taalal ma cuuraay ak dafa ma lii sax, mooy fay li nga. Kon fase naa la, génnal. Loolu l'islam santaane wu ko, da koy tere sax. Wala tuxrijuhunna, wala nahyi la, an nahyu li tahrim. Waaw, loolu la ulama usul di wax, maa lam yasrifu saarif. Kon nahyu woowu dafay araam nga génnee ko kër gi, kon warul a génn kër gi. Waaw, fase naa la, demal, déedéet, loolu kenn waru ko def.
Ñu daal di koy jaajëfal moom oustaz Makhtar Fall, moom lañ dalaloon tey ci biir deuxième numéro Cercle des vacances. Ñu waroon ñuy waxtaane rek thème yu am solo muy mariage, divorce ak li nga xam ni moom mooy héritage. Ñu daal di tàbbi ci sunu ñetteel bi thème rek, oustaz, héritage, ndono li. Gis nañ tey jamono ji da ngay gis xale boo xamante ni sax waxambaaneel, xale bu góor la, baayam bi ko jur yor alal ju dul jeex, day yàkkamti, maar day taal ci wax, waaye day yàkkamti baay bi génn àdduna ba mu daal di koy dond. Loolu noonu tey société bi fi mu toll nii jamono ji, dégg nañ fan yi problème boo xamante ni mi ngi daw ci télévision yi, ci journal yi ak ci rajo yi yëpp, waxambaane moo xamante ni dafa yóbbu baayam tribunal pour dond ko te baayam deewagul. Loolu lan la ci l'islam wax?
Waaw, l'islam moom dono moom dafa bokk ci yi gën a leer ci l'islam. Moom ak sëy mi, espace bi ko Alxuraan jox ci aaye yoo xam ne yu leer la, daanaka joxu ko leneen. Espace bi mu jox sëy ak miraas ci aaye woo jox ko leneen. Yàllaa ko détaillel boppam parce que daf ko yitteel, ndax dafa bokk ci lii tabax société bi, li koy aar, li koy sàmm. Loolu da caa bokk muy yii ñu teg ko ci yoon. Ndax bu njëkk bi muy sëy ngir tasaaroog doomu aadama da caa aju ci kaw suuf. Ñaareel ba di miraas, wàllu alal da caa aju ak nuñ koy séddalee. Te yaar yooyu dañoo bokk ci yi nga xam ne ñoo yor société bi. Il faut loolu am ngir société bi stable, il faut ñu teg ko ci yoon. Nit ku deewul kenn du ko doon. Waaw, boo demee ci téere yi jàngale miraas, dañ lay wax ni la bokk na ci charti miraas, shurutul irthi, bokk na ca taxaququ mawti al muwarrisi. Moo ci jëkk, taxaququ mawti al muwarrisi. Ki ñuy doon faaw mu dee ba mu wóor ni dee na, Ñu doog ko mën a miraas.
ñu doog ko mën a doon.
Ba ca topp mooy taxaququ xayaati alwaarisi baada mawti almuwarrisi, qabla mawti almuwarrisi aw wala baada mawti almuwarrisi. Almuhim taxaququ xayaati alwaarisi, maanaam baada mawti almuwarrisi, maanaam kii doon faaw itam Muy dund gannaaw bi nga xamee ni moom moo ko jëkk a faatu, mun koo doon. Bu fekkee dañoo faatoondoo, mënu koo doon. Maanaam ñaar ñu ànd ci accident, papa ak yaay ànd ci accident, ñoom ñëpp ñoo fekk ñu faatu, kenn du ci doon sa morom. Kon kenn du doon nit te faatuwul. Bi ci des it mooy yàkkamti sa wayjur génn àddina ba nga donn ko. Loolu ñàkk fayda la. Ah, maanaam nit dafa war a am fulla ak fayda ci li mu am, mu liggéeyal ko boppam. Waaw, li mu am mu liggéeyal ko boppam. Mais yaakaar liggéeyu keneen boo xam ne yow yaa ngi tëdd muy liggéey ba wala ba muy liggéey sax juddoogoo, nga yaakaar alalam, yàkkamti mu faatu ba nga jël alal ji. Boo ko jëlee doo ko jariñoo.
Daal di yaafus tëdd, defoo dara, di xaar
rek. Am njariñ, toog di xaar rek, di xaar paa bi dee. Ah, li nga ci am boo ko amee, wallahi balaa ngaa am benn at, 2 at, mu seey. Parce que liggéeyoo ko, doo xam nuñ koy saytoo. Bokk na ci fulla ak fayda nit fexe ba amal boppam te bañ a xaar am amu keneen. Waaw.
Jërëjëf oustaz, ñu koy continuer waxtaan, wéyal waxtaan wi rek. Oustaz, mën nañoo xam ndono, kan moo war a dond ak ki nga xam ni moo war a dond ak fan la war a dond ak nan la war a dondoo?
Waaw, dono moom borom raxbiya dafay wax ni asbaabu miraasi lwara thalatha, kullun yufiidu rabbahu lwirasa, kullun yufiidu rabbahu lwirasa. Nikaun wa walaun wa nasab, ma baadahunna lil mawarisi sabab. Waaw, nee na pour nga doon nit, faaw ci ñett yi rek nga koy mën a doon ne. Nikaax, sëy bu wér boo xam ne dañ ko takk ci farata ak sunna, bu amee ci seen diggante yéen ñaar, bu ci kenn faatoo, ka ca des war na ko mën a doon. Nasab mooy askan, mooy kii yaa ko jur wala moo la jur, kii yéen a bokk baay wala kii yéen a bokk yaay, wala kii na ngeen am daal askan wu leen boole, nasab bu leen boole. Ba ca des mooy wala, te mooy ba jaam di am, nga amoon sab jaam, goreel ko, mu dem ba faatu te bàyyiwul ku ko doon, yow mi ko goreeloon, yow yaa koy doon. Kon ci ñett yi rek la ñuy doon ne: sëy bu wér ci sharia, askan, maanaam ak mbokkoo gu wér gu ñu xam, wala ku goreel ab jaam, jaam ba génn àddina te bàyyiwul ku ko doon, nga doon ko. Budul bii nag, ma baadahunna lil mawarisi sabab, lu dul ñett yi nee na du sabab ci nit mën a doon kenn. Waaw.
Jërëjëf mbokki internetu ADL TV, ñu fàttali leen ko rek, yéen a ngi seen biir émission Cercle des vacances, deuxième numéro. Ñu dalal imam Makhtar Fall, islamologue, xam-xam màcc wàll, nekk tamit président ONG ABI, association de bienfaisance islamique fii ci Louga. Oustaz, kii dafa posé question, suñu mbokku internet bi, mu ni ndax ndono ñi ni jamono ji ndono yi gis nañ ni tribunal lañ koy gën a lijjantee que ci li l'islam wax. Loolu noonu, yéen en tant que islamologue, ban jàngat ngeen ci am?
Waaw, loolu li ko waral rek mooy nit ñi jiital alal, fàtte Yàlla. Ndax itam ki nga xam ne moo liggéey alal ji, ndegam moo ko fi bàyyi dem, yéen ñi koy xëccoo da ngeen ko fi bàyyi dem. Ki la bind nag, bind ko moom, séddale alalam bi mu fi daataan jóge, maanaam Yàlla séddale ne alal ku ne bi mu fi daataan jóge, na mu ne woon nañ ko séddalee alalam. Bu fekkee ni yéen ñi mu fi bàyyi nanguwu leen koo séddalee noonu, tribunal ngeen di mujj. Te tribunal moom, bu ngeen fa demee, loi ba nekk ci seen kanam ci la ñu leen di atte, duñu leen atte ci loi Yàlla bi. Donte amoon na fi ay qudaat ñoo xam ni ay attekat la ñu woon ci l'islam. Tribunal dafa daan am toujours benn qaadi bu fa nekk, nga xam ni yi nga xam ni dafa aju ci diine, kooka lañ koy jox, bu ñëwee mu atte ko. Mais yooyu amatul. Am na ñu fi des ba léegi, mais kenn du leen ko jox sax. Am na ci biir yenn tribunaux yi yoo xam ni ay qudaata nga fa, waaye Yu mel noonu duñ leen ko jox, wala léeg-léeg buñ leen ko joxee duñ ca man dara, ndax nit ñi ñi nga nit ñiñ ci war a delloo ñoo ci dul nangoo dellu. Ndax bu fekkee nit dafa faatu bàyyi ay doom yu góor ak i jigéen, doom yi jigéen yi ni nun duñ nangu doom yu góor yi di ñu ëppale, ah, tribunal la ñuy mujj.
Waaw, problème de daal di.
Ah oui, parce que l'islam li mu wax mooy góor ñaar, jigéen benn. Bu fekkee ni jigéen ñi nanguwuñu loolu, du sotti. Bu fekkee ni itam alal ji mu bàyyi itam d'accorduñ ci ni nii lañ koy séddoo itam ci ni l'islam wax, foofu tribunal la ñuy mujj. Kon ñàkk yarub diine bi nekk ci nit ñi, ñàkk yarub diine bi nekk ci nit ñi, loolu moo waral miraas ñu di ko yóbbu tribunal. Waaw, la majeure partie ci li tax miraas di dem tribunal mooy ñàkk yaru diine bi nekk ci ñoom, parce que yaru diine boobu bu nekkoon ci ñoom danañu nangu diine atte leen, parce que wa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasulihi, loolu la Alxuraan wax. Bu ngeen xëccoo ci dara, delloo leen ko ci Yàlla ak yonentam. Buñ delloo ci Yàlla ak yonent mu leeral ko. Miraas amu ci benn point bu lëndëm boo xam ni Alxuraan leeralu ko, lépp la leeral. Kon buñ delloo ci Alxuraan mu leer, bu ñu bañee nag, ah, dellu ci Waaw.
tribunal. Lu yoon. Jërëjëf, ñu daal di koy jaajëfal bu baax moom imam Makhtar Fall, nekkoon ganu ADL TV tey ci biir deuxième numéro Cercle des vacances. Oustaz, bala ngaa tàggatoo rek, émission bu bees Cercle des vacances, ndaw ñu taxawal ko ci vacances yi, di ci waxtaane thème yu am solo, religion, politique, culture ak lu mu mënti doon. Lan ngay wax Cercle des vacances?
Waaw, ñoom de li ma leen di wax mooy jaajëfal leen, ndax def nañu loo xam ni moom la ndaw li ñu yaakaar ëllëg war a def. Ndax ndaw li ñu yaakaar ëllëg mu taxawu société bi, ndaw loolu war na préparer boppam. Préparer boppam nag bokk na ca impliqué wu ci lépp loo xam ne lu yitteel société bi la. Te vacances dafay waxtu woo xam ni ndaw ñi bari dañ ciy am jot, waaye ñu ci bari seen jot googu dañ koy def ci leneen loo xam ne day détruire seen avenir sax, waxuma la ak di ko construire. Kon bu ngeen nekkee ci loo xam ni lii day construire non seulement seen avenir yéen, mais seen avenir société, loolu ñun dañ koy rafetlu bu baax te di leen ci encourager, di wax ni lii ngeen tàmbali, Yàlla na ko Yàlla lawal.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla barkeel itam. Yàlla na Yàlla def ko mu xëy nekk télévision bu mag boo xam ni lépp lu yitteel askan wi da ngeen ko fay mën a débattre. Yàlla may leen itam moyen ak kattan, ndax itam du lu yomb. Waaw, dafa laaj moyen, laaj na kattan, laaj na détermination aussi, parce que lépp looy tàmbali te amoo ci fulla ak fayda, nit ñi danañu la décourager. Ni ñu lay décourager mooy: ah, ñoom diw commencé woon nañ ko ay sottiwul. Loolu benn moo la boo xam ni, wala benn wax la boo xam ni moytu leen ko yéen. Waaw, diw ñoom diw tàmbali woon nañ ko waaye sottiwul. Déedéet, tàmbali rek yow. Xañ na ñoom dañoo tàmbali mënuñoo sottal, waaye yow boo tàmbalee Yàlla kàttanal la nga sottal. Ay itam comme xam nga ni tàmbali woon nañu sottal lu ñu, da nga xam yi nga xam ni moo leen fakkatal ba sottal lu ñu, bu ko defee yow yooyu nga mën ko, waaw, mën ko dévier. Donc ñu ngi leen di jaajëfal daal.
Sa kàddu bu mujj nga tàggatoo waale, tàggatoo ak waa ADL TV rek. Imam Makhtar Fall moom lañ dalaloon tey, ñu fàttali leen ko rek, nekk islamologue, nekk président ONG ABI. Imam, sa kàddu gu mujj.
Sama kàddu gu ji mooy sant Yàlla subhanahu wa taala, sant leen yéen itam, ñaanal leen te ñaan Yàlla mbas mi nekk ci réew mi Yàlla na ko Yàlla teggi. Nawet bi nga xam ni moom la ñu dugg itam Yàlla na ko Yàlla yeggale te barkeel ko. Ndaw ñi nga xam ni amuñum xëy itam Yàlla leen Yàlla jàppale ba ñu ami xëy. Ñi nga xam ni toll nañ ci war a denc te amaguñu kàttanu mën a denc itam Yàlla na leen Yàlla kàttanal ba ñu am lu ñu dencee. Jigéen ñi toll ci ñu denc leen itam te amaguñu ku leen denc, Yàlla na leen Yàlla boole ku leen denc te man leen a denc, man leen a dëkkoo, te Yàlla def ci ñoom njaboot goo xam ni njaboot gu barkeel la, goo xam ni lii nuy jàmbat ci société bi tey, bu ëllëgee njaboot googu yi buñ ñëwee Danañu fajal suñu njàmbat loolu. Yàlla sañ na ko, mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Daal di koy jaajëfalaat rek moom imam Makhtar Fall, moom lañ dalaloon tey, nekk président ONG ABI, nekk tamit islamologue, xam-xamam màcc ci wàll wi ñu doon waxtaane fii ci biir ADL TV. Mbokki internet ADL TV, di leen jaajëfal bu baax rek, di leen jox rendez-vous rek ci beneen numéro bu bees, incha Allah, ci biir Cercle des vacances. Jërë ngeen jëf.